Te waxuñu peut-être ci coow li am jamono yi. Coow li am jamono yi bokk na ci waa Jamra, bokk na ci waa Aar Daara. Balaa may dugg ci coow li sax, taxawaayu Jamra, yow naka nga koy jàngatee ak naka nga ko gisee biir Sénégal?
Non, Jamra moom, xam naa mësuma wax ci ñoom lu bari sax. Barki dem laaj nañ ma ko ci benn plateau biñ ñëwee Ahmed Cissé dañ ko cee génnee, man leen loolu xaw ma ci dara. Ndax génnee géeg dugal moom sama yoon nekku ci. Ndax man moom du ma membre Jamra. Wax dëgg Yàlla. Ci biir Jamra nag am na fa ay nit ñu ma naw. Ku mel ne Imaam Massamba Diop, Imaam Moustapha Diop. Ñooñu nga xamante ne am nañ xam-xam, am jikko. Te gisuma leen ci kanam média yi. Sénégal nag Jamra bu ñu ko waxee day mel ne Mame Makhtar
Mame Makhtar Gueye, ndax mooy génn.
Voilà.
Mooy def sortie, mooy wax, mooy.
Ok, man taxawaayu Mame Makhtar moom da cee bari yu baree bari yoo xamante ne nii man yooyu d'accorduma ci. Waaw, tàmbalee ko ci léeg-léeg ma gis kuñ ne membre Jamra la. Jàpp ma ne ñaar mën naa ànd. Julli mënta ànd ak fecc.
Dëgg la.
Tëgg tama du ànd ak wokkatu, mënta ànd. Maanaam li mbir moom da ngay def lenn li. Da ngay nit da ngay am choix. Choix bi nga jël, nga jël ko.
Ah, mais gars yi dañ naan diine ak jamono, te moom day tànn ñi nga xamante ne ñu ngi ci jamono pour ñu mën a dem ci milieu yooyu, xëcc ñi nga xamante ne ñoo fa nekk, indi leen ci diine ji. Génnee leen ci lu bon, indi leen ci lu baax.
Non, loolu du liggéeyu Jamra. Déedéet, liggéeyu Jamra moom du woon xëcc nit ñi.
Parce que parce que Mame Matar dafa ne am na yenn yoo xamante ne comme bu Pawlish bokkee ci Jamra, c'est-à-dire moom mën na wax ak jeune bi, jeunesse bi moo tax.
di daawa ji nit ñi Lu muy wax ak jeunesse bi? Ban message lay wax ak jeunesse bi? Ban jeunesse la Pawlish di waxal? Ak bu leen di wax, lan la leen di wax? Ban jeunesse la Pawlish di waxal? Ban jeunesse ñoo bëgg a mel ne Pawlish? Na ma baal. Maanaam ñan la nekk seen modèle, seen royukaay, bañ ne na leen woo pour ñu ñëw? Xanaa kii woote kay, ku naan ñëw ni nit ñi ñëw leen, day fekk yow nga wuy si ba noppi. Waaye ki ñëwut mënoo wuy ji kenn. Nañ ma baal, ah, aw ma ak ñoom benn problème. Yàlla rek moo xam ku baax.
Waxee.
Yàlla rek moo xam ku baax. Waaye bu ñuy waxante dëgg nag, tey xool yi xew, yooyu day bokk ci yi nga xamante ne dañ ciy posé ay question. Li tax nag Jamra, ku mel ne man mënu cee wax dara ci safaan, mooy dafa am
Mais tolloon nga ci position yi nga xamante ne Mame Matar da koy jël te d'accord.
Mais da nga maa dagg, da nga
maa la dagg kay. Foofu moom maa xaw a def yi fu cuune moom.
Moo tax non, yow sax defu yu cuune, mais comme dagg nga ma, ma far continuer rek. Man naa am dagg gi gën, man naa am dagg gi ma dagg moo gën.
Waaye continuer foofu rek.
Voilà, léegi nag Jamra, loolu sax dama ciy sant bu baax bi nga ma ci daggee, parce que mënoon naa bañ a gën it. Ni ma bëgg a def nii moo gën a gën. Mooy Jamra ci boppam, gannaaw ak kuréel la goo xamante ne léeg-léeg am loo xamante ne dañ lii baaxut, nit taxaw di ci sonn, di ci góorgóorlu, di ko baaxal. Ak façon boo ko mën a defee, mën na maa jàpp ne képp ku bëgg lu baax mën na koo rafetlu ba mu rafet. Léegi ñoo ngi leen di encourager seen jéego yooyu ñuy def.
Yéen a ngi encouragé waa Jamra. Am na benn mbir boo xamante ne sa tur da cee génn. Xam naa moo tax sax bi ma commencé ma laaj la jaar-jaar bi. Ndax Ahmed Cissé dafa toog, ñu ne ko Oustaz Mbacké Sylla, mu ne kooku moom tojul fenn. Na dem kii waat, tojul fenn. Waaw, ma ne ko ah, xam naa ci yow la tojul, waaye ñun moom toj na ci ñun.
Ah non, wax na dëgg rek.
Ñun ñu déplacé wu ñëw ba fii seet si la. Waaye Oustaz, jëmm jooju muy Ahmed ak position bi mu jëloon wax ko ci alxuraan, loolu lan la ci diine wax?
Waaw, xam naa laaj bi sax ni mu ñëwee dana naqaree tontu. Ndax li nga jiital day tax mu mel ne sax loolu mën naa tax ma sarse Ahmed.
Dëgg la.
Te maa ngi jël sama borom seede ne loolu Ahmed wax dérangé wu ma. Ndax it wax dëgg Yàlla loolu sax man moom laa, loolu laa jàpp nag. Man damaa jàpp ne sax tojuma fenn nag, sincèrement. Defe naa ka ko doon laaj di tudd sama tur sax, mën naa am kooka sax miinuma bu baax. Loolu nag noonu la mbir yi bindoo. Ndax penc mi daa am lu ñuy tudde ko toj fenn. Am na ñoom loo xam ne loolu la ñuy tudde ko toj fenn. Man Pape Diouf woyaguma, Waly woyuma. Te yaakaaruma ne danañ ma gaaw a woy. Te itam am na yu baree bari yoo xamante ne maa ngi ñaan sama borom mu dimbali ma ba du ma ko def. Bu ma juumee ba def ko itam, maa ngi wax askan wi ne leen damaa juum. Bu boobaa nañ xam ne teyuma ko, waaye fii maa ngi koy tey moom. Bu dee nii daal nii baax na, ñàkk a toj fenn gi baax na nii daal, ah, ala kulli xaal. Loolu du problème lool. Yaakaar naa Ahmed bu yemoon ci loolu dong sax kenn du ko wax dara. Maanaam coow li am ci penc mi. Bu fekkoon Ahmed li mu wax Modou Fall rek la, Oustaz Modou Fall, wala li mu wax Oustaz Makhtar Sarr. Ndax ñoom ñaar ñooñu ñoom la songu. Songu yooyu mu leen songu. Bu boobaa du jaral waa Rawdu Rayaahiin ca Touba ñuy bind communiqué. Du jaral sëñ Abdou Aziz Touré ca Fass Touré muy yëkkati kàddoom di wax. Du jaral borom xam-xam yu bari ma dégg leen ci ñu yëkkati seen kàddu di ci wax. La leen tax a jóg, loola dafa ëpp Ahmed, ëpp Oustaz Modou Fall, ëpp Oustaz Makhtar Sarr, ëpp ma. Muy borom bi subhaanahu wa taala ak alquran.
Ab jullit moom, képp ku mu mën a doon, kooka loo mën a représenté ci kanam nit ñi, boo demee ba ñàkkee war ma alxuraan wala nga ñàkkee war ma borom bi subhaanahu wa taala, jaadu na ñu ne la tuub. Tuub gi nag, kenn ku ne ak façon bi mu koy waxee. Moo tax man bu fekkoon Ahmed nit ku may doon fréquenté la ba jege ko, du ma ko wax ne ko na attaqué nit ñi ko attaqué ci loolu, wala mu jàppe leen ay noon, wala mu saaga leen, wala mu wax leen lu jaaduwul. Damay jàpp ne moom ci boppam na yëg ne rek moo ubbi buntu. Moo ubbi buntu boo xamante ne nit mën naa àgg ci moom ci àggin wu ne. Ndax buntu bi nga xam ne moom la ubbi. Léegi soxlawul nag nga naan diw lim ma joxoñ, lim ma waxee moom yàlla taxut, alxuraan taxut, déedéet. Yow rectifier rek li nga war a def. Tuub nga ko. Tuubal tuub gu wér. Ba noppi rafetalaat sa kemtalaayal kàttan kàddu yu jaaduwul yi nga xam ne moom nga yëkkati woon. Loolu mooy avantage su réew mi, looloo ko jig. Looloo ko jig parce que àdduna dañ koy nettaliwaat. Te ñun suñ digganteeg alxuraan, suñ digganteeg borom bi subhaanahu wa taala, loolu diggante jullit la ak pas-pas. Alxuraan mooy benn téere bu ñu laaj nit ci biir bàmmeel bu ñu ko suulee. Nga xam ne gëm gi ko jullit bi di gëm ak sonn ci ak taxawee ko, loolu réew mi dañ cey def lu nekk. Am na kàddu yoo xamante ne ni wërta bàyyi ko ci kenn ku ñu tudd di tudd xam-xam, wala ñu lay tudd di tudd diine, wala ñu lay tudd di tudd ak njullit.
Mais moom dafa tuub ne tuubal na yàlla. Waaye ñu gisaat ko démb mu def sortie, ndax xam naa ne peut-être kaso gi moom la doon njortu ne peut-être bu jëlaatul les devants wala bu dawul génn réew mi du alaakulli al moom yoon bi gaa ñu jël nii fa ñu jaaroon ak moom dinañ fa jaaraat ak moom. Mais léegi dafa génnaat di wax wax ju ñaaw sax te tegginewul, di saaga ña nga xamante ne ñoo jaar ci loolu, muy Mame Matar ak Oustaz Makhtar Sarr, ba dem ci ne bi yoon moom kaso moom xaw ma lan, mais kaso moom mënatut am ci wax ji nii.
Yàlla bu mu ci am, yàlla bu ci kaso am. Kaso man yéenewu ma ko kenn. Ndax jëf jum jëf rek, lu jëf ji rëy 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 ci tooñ wala ci bàkkaar, borom bi am na njéggal gu tol noonu. Borom bi baaleem ëpp na, ëpp na loolu. Li bon nag mooy def dara ba noppi def ko tayeef. Maanaam jublu ci wut bës, wala wut aw tur wala dara. Loolu yéene ju sellut la. Te yéene ju sellut nag borom bi rek ko xam. Te da koy fay. Tuub gi nag li ci gën mooy tuub gi doon tuub gu rafet. Illa allazina taabu wa aslahu la alxuraan wax. Mooy da ngay tuub, tuub gi na sell, waaye nga rafetal, nga rafetal. Rafetal mooy li nga yàqoon nga defaraat ko. Kuy rafetal nag doo saaga waate, doo ci teg kàddu yu ñaaw. Parce que léeg-léeg ma dégg ñu ne ah bàyyi leen, bàyyi leen nit ñi ak seen borom, yàlla mooy àtteel nit ñi. Waaye ma ne bu doon loolu yonent yi duñ takk ay xare di.
Dëgg la.
Kon duñu xare. Bu doon loolu kenn ku nekk sa bopp rek da lay ñor ci lépp. Dafa am loo xamante ne yàlla da koy sàmm, waaye ci nit ñi la koy jaarale ngir nit ñi sàmm ko. Day am ñoo xamante ne naka jekk taxawal diine da leen a jaraloon joxe seen bakkan, joxe seen deret. Ñi naroon a bëtt ñagu lislaam ñu taxaw jaayanteeg ñoom ba bëtt ñag boobu amut. Loolu itam mënta ñàkk. Ala kulli xaal nit mën na koo def juum ci ni mu koy defee, waaye bu yéeneem selleet loolu dong la ci jublu. Moo tax moom tuub gi baax na. Yàlla tooñ na borom bi subhaanahu wa taala, yàlla na ko borom bi jéggal.
Waaye ba mu tuubee it ñee est-ce que mënuñu woon bàyyi tamit mu sedd?
Déedéet, maanaam ça dépend.
ñoom Oustaz Makhtar Sarr ak yooyu noonu bañ gisee ne waa ji génn na tuub, mais lu ci jaroon tamit demaat di porter plainte.
Non, man
ndax moom ba mu yëgee ne mbir mi rek ci saa si la génn tuub.
Est-ce que ci saa si la génn tuub?
Waaw, ba mu gisee vidéo bi ci suba sa la génnaat defaat vidéo.
Waaw, su fekkee ne tuub gi sax ci saa si la sax, jàpp naa ne man plainte bi moom lu jaadu la. Jàpp naa ne plainte bi lu jaadu la. Wax naa démb ne plainte bi man bu dul Ahmed sax da koo war a tëb gën a yaatu ba nga xamante ne nii dana doon ay jéego yoo xam ne danañ ko jël, donte dañuy indi loi yoo xamante ne danañu sàmmal ngëm-ngëm yi. Maanaam gëm-gëmu nit. Ñu protéger ko ba réew mi kenn du fi laal gëm-gëmu nit. Moo xam nit ki lu mën a gëm. Waaye ca lam nekk, kenn du ko ci heurté. Heurté goo xamante ne nii day indi fitna. Aqi borom bi subhaanahu wa taala, alquranul karim, pas-pas yi nit ñi fas, kenn du ñëw di ko bafouer wala nga ciy wax nu mu la neexee ci penc mi. Loolu daa bokk ci yi nga xam ne loolu dañ ko war a bañ. Loolu nag li tax ma ne ànd naa ci. Combat la boo xam ne kenn nit du ko def, du combat wu individu. Déedéet, ay mbooloo ñooy taxaw, ay kuréel ci am réew, am doole, am taxawaay, ba ñi ca réew ma yëg ni jullit am réew moo xam ne 95% musulman lañ wax ne ñoo fi nekk wala lu ko ëpp. Réew moomu kenn waru fee am fitu di wax dara ci alxuraan lu jaaduwul wala ngay wax borom bi ci lu jaaduwul. Kenn warut am fitu masalam diine ñëw ci penc mi comme neex wax ci nu mu la neexee, ñu ciy werante nu mu leen neexee, di ko weddi nu mu leen neexee. Bu organisation amee ci jullit yi ak taxawaay, loolu war naa mën a nekk loo xam ne maanaam lu wér a wér lay doon, loo xam ne luñ taxawal lay doon.
Waaye moom it ba mu génnee, xam naa foofu la ñuy daanelee. Ba mu génnee ci yoonam bële passé, dafa ne xam naa sénégalais yi, xam naa ni ma leen bëggee wax, su ma leen bëggee jot xam naa, te léegi xam naa ni may doxaleek ñoom. Dem bokk ji Jamra, Dem ci Mame Matar, génnee lim ne nangam, Mame Matar ne damay dem kaso nangam, yóbbu fa ay doom, mu ne dinaa joxe nangam ci koppar, ñu yóbbu ko foofu noonu. Mame Matar sax di ko ci doon félicité. Loolu moom da doon nax waa Jamra, wala ni mu waxee ne xam naa sénégalais yi, sénégalais yi la doon nax?
Waaw, waa Jamra ñoom danañ xam da leen doon naxam déet. Sénégalais yi nag moom ñu xaw a neex a nax lañ ci wàllu mbiru média ak mbiru wax. Ndax léeg-léeg ñu jox dayoo ku ko amut. Léeg-léeg ñu teg nit foo xam ne àggu fa. Waaye léeg-léeg gis koo xam ne danaan damay nax sénégalais yi, jàpp ne damaa yeewu. Waaye fekk sénégalais yi ab dof lañ la jàppe di la seetaan. Am na loo xamante ne Yàlla xam na ne nit ñaa ngi lay seetaan te bëgguñoo mel ne yow. Xam nga nit ku lay seetaan naan la dama laa fan. Waaye boo ko noonu kaa ñu weccoo place nga mel ne man, mu bañ.
Dëgg la.
Bu la waxee dama laa fan yi, da lay jay rek. Ñun réew mi réew mu mën a jayaate lañ. Dañoo mën a jayee, mën a jayee ba nga xam ne dañ lay jayee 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 ba ngay doxee benn tànk. Te yëgoo ne ñaar tànk yi bi la ko Yàlla tànkal moom nga war a doxee. Ahmed nag loolu daa bokk ci li nga xam ne da koo dal. Maanaam mën nga ñoo jàppe ay dof, fekk ñun ñu baree bari sénégalais yi bëgguñoo mel ne moom. Boo ne leen kaay mel ne Ahmed Cissé, ñu bañ. Li Ahmed di wax it xalaatuñ ko wax ci penc mi. Ndax ñoom dañoo am mbañum rus. Dañoo am lu ñuy jomb. Baat bi sax boo ko doon seetaan sa kër yow, doo yokk téléphone bi. Ndax rus nga sa yaay dégg ko wala sa baay wala sa njaboot. Boo moytuwul écouteur ngay takk. Kooku nag bu paree bindal la ci commentaire bi naan la yow laay topp. Topp la, da lay jay rek. Da nga ñoo jàppee dof, waaye moom mooy dof pire nag. Moom mi ñu jàppee sénégalais yi ay dof. Sénégalais yi dañ lay jay ba nga jayeexu ba rokkasu. Ñu xëy suba taxawaat fële di la seetaan. Loolu moo jara moytu.
Jox dayoo ku ko ji waruta am moom, lan moo ñu ci mën a musal?
Lu jafe la, ab yar lay doon. Nit ñi, nit ku nekk faaw nga xàmmee. Suñ Tuubaa day wax ci Masaalikul Jinaan ne du lu ron rek aw miskit la. Kuy def lu ron lu ne nga jël sex, da nga sex loo xamante ne boo koy yàbbi doo yàbbi waalee bëñ. Adduna du lu ron rek aw miskit la. Déedéet, am na yoo xam ne mën naa roone miskit waaye du miskit. Du luy leer xat di biree rek or la. Déedéet. Yooyu nag ak xàmmee la goo xam ne nit da koy xàmmee. Gis nga bu njëkk, nit lu mu dégg ci télé ak rajo danaan dëgg la. Léegi li ngay dégg lépp du dëgg. Li ngay gis lépp du dëgg. Yéen ñi rek bu ngeen doon def lien bu ngeen jot, wala lu ngeen jot jàpp ne dëgg la, nit ñëpp sëgg ci. Bu boobaa da ngay xam ne maanaam ci alkande lañ jëm. Ni mbir yooyu demee nag mooy tax nag nit du jox dayoo ku ko amut. Waaye kooku bala mooy kan mooy kooku day xam moom lan mooy ab dayoo ba noppi mu door koo mën a jox nit.
Dëgg la, oustaz, ñu ngi lay gërëm di.